Bi ngay wax loolu, am na mbir yu doon jógee ci yeneen anam di jaar ci yow di yegsi ci man. Am na fu ñu daje woon, waaw, fu kawe.
Ah bon?
Waaw, man Pape Cheikh, ni ma gisee nii lu bari dama koo xam.
Mais fan la doon daje noonu ci kaw? Sama rawaan yi di dem ci kaw.
Waaw, rawaan yi noonu du gaje gisee. Xam nga ne ñu ngi doog a toog man ak yow, yaakaar naa.
Ñu doog a toog de, c'est la
Waaw, bu ma nee nag gisee te fi mu ne am na tur yu ma doon wax, xam nga dañ lay dama la bëgg a wax dëkk bi dafa xat. Mais ci jàmm rek la woon.
Dëgg la.
Ci koo xam ne idéem lépp fexe Sénégal développé.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Taxawoon ci moment boo xam ne ba xeex bi am lépp am. Mënoon naa demee neneen. Moo tax léeg-léeg bu may dégg muy fawantu naa waa Sonko, ma ne ko Sonko de, boo xamoon kii da nga xam ne ci ñi la yàgg a jàppale ci la bokk. Ci luñ xam ci biir, ndax ñun xam ne xàmmee nañ ñu bari. Waxu ko ngir ànd ak Sonko, wax ko ngir bëgg. Wóor na ma ne bu ko Sonko woon du ko jot. Ku du tàllal kenn wërta bankub loxoom di ko xaar bam lay ñaan. Moo tax gor ñi dañoo sonn, Baye Cheikh. Te amoo leen ku leen waxal. Yow da ngay wax. Yow ku lay waxal?
Amul.
Moo tax nga sonn. Moo tax liñ war a Waaw.
Mais tey. Tey.
Waaw.
Nit ñi.
Baal ma de, man nag damaa xaw a firi. Damay ñëw rek toog nag man kii.
Tamit dama bëgg nit ñi xam li ñëw ci réew mi.
Ah.
Am na yuy ñëw.
Est-ce que soma Jomaay, yow gis nga nguur gi de, daa am lu ma ci gis.
Am na loo gis ci nguur gi nii?
Waaw.
Man pour man Diomaye day toog ba 2050 ans.
Ah déedéet. Waaw, dañuy kafantu di waxtaan nii rek, ndax kenn du ñu dégg man ak yow. Du waxtaan wu sérieux.
Mais nañu waxtaan rek.
Waaw.
Ñu xam man bëgg naa xam Sonko loo gis ci réew mi, après nga wax ma ci làmb ji.
Du waaw du kii nga xam ne après Sonko.
Après foog nga wax ma ci làmb ji.
Sonko nu mu tuddati, Sonko doon président ci diggante bi.
Ah, dina
Balaa ñuy voté waat loolu kii na de ah.
Yow da ngaa gis loolu?
Ah, damaa gis Diomaye nekk premier ministre.
Ah bon?
Ah, waxuma ba daal la de, man daal bu man ah.
Yow gis nga loolu?
Waa, gis naa ko.
Ak lan?
Maa gisoon mu doon président.
Yaa gisaat mu nekk premier ministre?
Maa ko wax.
Loolu garaaw na de, Mara.
Te et waaye nañ bàyyi noonu. Xam nga Baye Cheikh, Bëgguma buy ma
waxal rek ma dégg. comprendre. Man dama bëgg a xam.
Dana ko doon.
Yaa gisoon.
Pape Cheikh, li may wax loo nii garaaw na.
Dama bëgg a xam rek.
Te gis nga ni ñuy fawee nii di ko wax muy mel ni dañuy kaf. Noonu lay doonee dëgg. Te dinañ ci yeggaat. Dara du ko dindi. Te Sonko ak Jomaay, ñu bari nañ def attention. Surtout jëm ci côté famille yi ci ñoom. Dama cee gis kilifa guy rocceeku faatu. Man kay moom ndax yéen ak yéen bëggoo leen ma leen di wax ay kii. Man du ma leen nëbbu.
Dafa garaaw moo tax.
Man.
Man daf may tiital.
Dama waxaguma de. Te dinaa wax.
Daam yoo war a wax.
Lu bari ci réew mi.
Comme lan?
Kulu naa yi.
Waaw.
Dinaa leen feeñal.
Bërëd yi nag.
Bërëd yi yëpp. Ndax dañuy yàq dëkk bi.
Ah bon?
Wallaahi.
Mais ñoom lan moo tax ñu bëgg a yàq dëkk bi?
Ñu bari da ngaa jàpp ne dañoo bañ Sonko wala Jomaay. Réew mi lañ bëggul. Génn góor képp a fi nekkoon Sénégal. 2019 ba tey génn góor moo fi ne, muy Sonko. Moo takk tubayam jàkkaarloog Macky Sall, ñëpp a ngi fi woon. Kenn waxut. Kenn rek a waxoon nag. Tey la wax yomb. Mais génn góor a fi nekkoon jàkkaarloog Macky Sall. Moo tax Sonko du ko ñuy fowe. Dafa am lu ma doon wax mu jur tuuti polémique. Du ko jur sax, te li may wax nii, boo ko doon natt ci tubaab, Sonko dafa yor kàddu Sëñ Touba. Tey nga dee de ci sa émission laa ko waxee.
Dafa yor kàddu Sëñ bi, wax ji nga wax réy na de.
Sëriñ Touba. Moo am. Sonko dafa yor kàddu Sëriñ Touba.
Loo bëgg a wax foofu?
Sonko boo toogee ak moom, jàkkaarloog moom, buy wax dënn ba day riir. Sonko loo ko sori sori, buy wax da nga koy dégg te wax ja day leer. Dafa am xubool.
Luy xubool?
Boo ko gisee rek da nga koy bëgg.
Dëgg la.
Jikko yi ak qualité yii ñu naan ko mu jaddit. Keroog ba ma njëkkee ñëw ne leen wàll yu la, xamuñu li may wax. Waxuma ko di ko jaayal, man bëgguma leen na sax kii. Mais loolu ma gis jàngat ko ci.
Ci kàddu sëriñ bi muy lu baax nga xeemam ko ba yan ko Sonko wala nga yan ko Pape Cheikh, am na koy tollu fële ka naan ah waaye loolu ya te ndax yéenewul sëñ Touba dara. Yéenewul sax nit di nuru nuru. Te bu doon ab naar la wala tubaaba muy Ne la ndeke tubaab bi daa nuroog sëñ Touba.
nangul ko ko. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Réew mi ñoo bëggut lu baax.
D'accord naa.
Sama yaay nee na dafa gis benn commentaire, benn ku nekk ci TikTok bi, tànk yi am gàllankoor, mënta dox. Yàlla na leen suñ borom gën a taxawu.
Amin, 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 amin.
Sama yaay na ma xaaral ma tey laay dugg ci commentaire, waaye gis nga boo duggee ci commentaire yi, mu ne ma du ma ci gis dara lu bon. Ñii naan ko ay waay kii moo baax waay, ay waay yàlla na nga jóg ak jàmm. Ñii naan ay waay ku rafet xol a ngi nii. Mën na leen waxuñu dëgg, nii mu mel la.
Ku ñu yërëm la ñu bëgg.
Boo gisee Pape Cheikh mu sol lu rafet ba sañse, lu ñaaw rek ngay xalaat. Waaye boo gisee Mara damm wala Mara nangam, ñooñu la ñuy yërëm. Léegi nag bu fekkente ne loolu lépp dafa am Sénégal, Pape Cheikh, dañoo toll ci aaxiru samaan.
Axiru zaman.
Mooy mujjug jamono.
Ci lañ toll nii. Lan moo tax nga wax loolu?
Ah, adduna de, ah Baye Cheikh, li mënta nekk rek ay am. Buñ ko tegoon ci yoon, ku la war a bañ te kenn bañu la nag, xanaa doome raam yi rek mooy dëgg. Am na ñoo xam ne dañoo bëggut lu baax.
Dëgg la.
Te ñun Yàlla daf ñu dimbali, suñuy xol dafa set.
Dëgg la.
Baaxuma waaye xam naa nit ku baax.
Dëgg la.
Aaxiru samaan nag, nit ñooñu daan wër ñu naan dañuy lekk yi nit ak dañuy nangam, mooy xeetu jëw yii ñuy dajale. Kaa Kaa xam nga mooy lan?
Mooy lii am nii. Lan mooy kaa?
Mooy ak ndëmb, kaay leen ñu lekk nit. Jënd crédit commencé la ngay wax lépp, bu dee dëgg la ci nit ki nga koy wax.
Ci viwu jàmbur.
Jëw la.
Dëgg la.
Xam nga bàkkaarub jëw nu mu toll? Bu fekkente ne li nga koy wax du dëgg, fen la luy yëngal aras ba noppi ñun ñëpp ñu toog di ko dunde. Pape Cheikh, fii la sa waa ji boo gisee Modou Fall, man it ma koy xaw a jàpp donte ànduma ak moom sax, wax dëgg Yàlla dama koy opposé bu baax. Daa fexe daa mën a dëkk ci réew mi. Gis nga réew mi boo fi nekkee, bul daw ay wax, parce que ku ñu xoqatal la ñuy bëgg ak ku ñu tiita Te duñ dara nag.
Ku ñu jàppee comme télécommande. Waaw. Te duñu dara kay, duñu dara.
Duñ dara. Léeg-léeg nga gis fi kuy soqi soqi nii ngay kii. Baye Cheikh, sa làqatu gu métti gii na gën a yàgg, ndax boo late woon rek xew wi.
Dëgg la.
Waaye fi mu ne ku la si woo jotu la dana naa maa ngi koy moom mooy jaay affaire te fekk xoolal ma ngay tourné fee, yendoo tourné fii, mënta nelaw. Pape Cheikh, il faut ñu wàcce niveau yi, jéem a comprendre ante te raxas xol yi te yéenente lu baax te xam ne Sénégal gi ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk moos. Mais tey balaa ñuy dem Mara, peut-être ci waxtaan bi du ñu mën joxe yenn détails yi. Mais ku la soxla woon?
Non, man bàyyi, man damaa génn ci nit ñi nag.
Lu tax loolu? Ndax man sama téléphone bi dama cee sonn ak boole ma ak Mara Niass, dama cee sonn ak jox ma numéro Mara Niass, surtout waa diaspora bi ngay nuyu. Ñoom bëgg nañu seet.
Ba ñoom de.
Ñoom bëgg nañu ay seet ah.
Baye Cheikh, léeg-léeg ay Baye Cheikh li may daj.
Ñoom bëgg nañu ay seet trop.
Wër na Yàlla, man daa meer bu ma doon seetloo nag na ma seetal ma, waaye dane ma seetal ma waaye bul ma wax seet gi.
Seetal ma, xoolal
Maanaam dafa ragal ma seetal ko, na ma bul ma wax seet gi, mais wax ma ay sarax rek. Ma ne ko mënuma ko, lépp laa lay wax tey. Mu ne ma déedéet déedéet, bu jarul wax, yow wax ma sarax rek.
Mais dégg naa nag say sarax jar na.